Tanim TV. Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees, ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokk yi, ginnaaw bu nu sant Yàlla, julli ci yonantam bu tedd bi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare, di leen baalu àq te di leen baal àq, di leen ñaanal, di sàkku ci yéen ñaan. Dellu si waat nañ seen jataay bi ñuy wax Taxaw Seetlu, ñu di ko amale fii seen site bi ñuy wax Tanim TV. Seydina moo nekk ci xarale. Ñu ngi nuyu Baye Modou Dieng, Touba 28 Minam Dekko. Mbokk yi, tey taxaw seetlu bi mu ngi jëm ci sunu réew mi di Sénégal, ci sunu koom-koom yi nga xam ne moo fi am, wala ci sunu dundin yi nga xam ne doomu aadama juy dund faaw nga soxla ko. Ñu xool fii ci Sénégal diir bu gàtt, yokkute gi nga xam ne dund bi ak li ñuy dunde yokk na yokk goo xamante ni gu jéggi dayo la. Loolu mënoon na cee tàmbalee, te loolu amut ci lu ay gi nga xam ne moom la ak Macky Sall aye, ci la dundi gi yokk yokkin woo xamante ni wu jéggi dayo la. Te doomu aadama moom, ku nekk xam na ne li ko bàyyi ci kaw suuf, li tax ak dundam mën a yéwén, mooy dund gi yomb, faju gi yomb, njàng mi yomb. Yooyu nag yi koy yombal mooy saa bu dund bi seeree rek, day feeñ ci faju gi dootul yombati, day feeñ ci njàng mi dootul yombati. Loolu nag daf ñuy jural ñi nga xam ne ay yaafus lan, ay nit lan loo xamante ni amuñu formation yu baax wala amuñu ay jikko yu baax. La ñuy def mooy lor askan wi. Ñenn ñi nga xam ne tamit xamuñu ne jamono bu melee ni ñi nga xam ne danoo am lu leen ëpp, suñu borom daf leen a séddale loo, waaye yàquloowu leen, waaye suñu borom defu leen ne leen ñaawal leen ñi nga xam ne amuñu. Sunu borom yi tamit waxut ne diw sàngam na dund dund gu luxe, waaye diw sàngam na dund dund gu kerek. Loolu sunu borom indee wunu fi, dafa bëgg ñun ñëpp ñu yewenal dund gi. Loolu nag ci jamono yi Macky Sall mën na noo tàmbalee ci essence bi nga xam ne daf ko yokk. Te essence bi, jamono yi nga xam ne mi ngi campagne 2012, Macky Sall moo wax fii ne yéen waa Mali, Mali la jënde la ñuy jënde essence, Mali fii ci Sénégal la ñuy jënde essence, te bu ñu jëndee yóbbu ko Mali, ñoom ñoo ñuy gën a yombale. Ci jamonoy Ablaye Wade mu campagne ko campagne boo xam ne ñëpp bàyyi woon nañ xel ne loolu déedéet, loolu nan la mën a nekk. Essence boobu tey litre bi mi ngi jar 850 lay jar, 850, yokk nañ ko. Ceeb bi nga xam ne dafa bokk ci ñun li nu gën a dunde, nga xam ne ceeb liñ ciy produire doyunu sax, te ceeb la boo xam ceeb bu baax, bu noppee ñu ngi koy jël di ko jaaye ji feneen. Ceeb boobu tey, wala ceeb bi ñuy indil nga xam ne doon ceeb bu baax, ceeb boo xamante ni sax daanaka mas na maa dégg Cheikh Amar mii di wax ne lii kenn waru koo jox nit. Cheikh Amar mii nga xam ne moo doonoon Cheikh Amar mi ñëpp xam rek, te ñu bari tuddatuñ ko. Li ko waral, dafa waxoon ne ceeb bi kenn waru koo jox ay nit ñu koy lekk, jur ñoo koy lekk. Ceeb boobu tey àgg na ci 400 francs lay jar, kilo bi 400 francs lay jar. Dugub ji nga xam ne ci sunum réew lañ koy bayee, mu doon dugub joo xamante ni dugub ju ñuy bay la, di ci togg ay cere, di ci togg ay laax, di ci togg lu bari nu ko ciy def. Dugub jooju tey kilo bi 400 francs la àgg. Mboq mi nga xam ne li ëpp ci mboq, te mboq doon loo xamante ni lu riche la, mboq moomu tey àgg na ci 400 francs, 300 francs ci lay jar, moom lay jar. Gerte gi nga xam ne dañ koy bayee fii di ko jël, Chinois yi ñëw di ko jënd fii ci ñun, di ko yóbbu, di ko defaraat, di ko jaay njaay moo xamante ni boo bayee ba noppi pour nga jaay sa gerte lu problème bu rëy rëy la. Baykat yi ci àll bi ñoom ñépp suñ bayee seen gerte duñ ko mën a jaay. Chinois yi ñooy ñëw sax yokkal leen, ñoo koy jënd di ko yóbbuwaat seenam réew di ko jaayaat. Te gerte ku nekk xam ne Sénégal dafa bokk ci seen culture yi nga xam ne mag ñi dañ ko daan bay. Aw jiw sax boo ko soxlaa doo ko mën a am. Bu njëkk mag ñi daan bay ñoo daan génneel seen bopp jiw, waaye léegi jiwu sax kenn mënatu ko am. Gerte googu tey àgg na ci kilo 800 francs la gerte di jar. Li nga xam ne ku nekk wax na ne daanaka moo gën ci nit sax, moo xaw a gën ndawal ci nit sax, muy ñebbe. Ñebbe te ñebbe ku nekk xam na ne fii lañ koy bayee. Ñebbe bu njëkk mag ñi buñ ko daan bay dañ koy booleeg gerte gi, balaa gerte gee ñor ñebbe ji ñor. Ñebbe jooju tey seer na seeraay boo xamante ni te ku nekk ne na docteur yi nee nañ Moo ëpp vitamine fuuf ndawal ci biir ci nit. Léegi kilo bi mi ngi jar 1200 francs lay jar. Li nga xam ne bisaab la, te bisaab ku nekk xam na ko ak Sénégal, bu xong beeg bu kii bi, ay si yu bare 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 lañ ci mën a def. Ku nekk xam na ne bisaab li muy faj ci nit ak li muy jariñ nit, kenn xamul nu mu toll, mun na ko munte. Bisaab boobu léegi kilo bisaab mi nga àgg ci nu mu tuddati 100 dërëm lay jar. Li nga xam ne moo di suukar, ku nekk xam ne suukar ren moom yokk gi mu yokk ak ni yéeg gi muy yéeg, dem ba day mujj sax day manqué, doo ko mën a gis. Dugub bi, suukar soosu fi mu toll kilo 600 francs lay jar, moom lay jar. Waxuma la nag yeneen yi. Boo dikkoon tey ci meew, meew mi nga xam ne meew la moo xam ne dañ koy indi di ko muy meew mi ñuy peese, meew moomu léegi kilo bi 3400 francs àgg na ko. Gaz yi, gaz bu mag bi mi ngi jar nu mu tudd 3250, 3250 lay jar. Gaz bu ndaw bi di jar 1500. Buy, ku nekk xam na buy taxawaay bi mu am ci nit ak liñ koy wax ak ni ko Sénégal doone culture, nga xam ne am na réew yu bari yoo xam ne amuñu buy. Buy boobu ni mu baaxee, li mu am ci ay ferñeent ak ni mu baaxee ci nit, buy fi mu toll àgg na ci mi ngi jar 600 francs lay jar kilo bi. Daqaar, ku nekk xam na daqaar ak ni nga xam ne xamee nañ ko fii ci Sénégal, mu nekk tamit gàncax gu baax koo xamante ni kenn xamul lu ne mën nañ ko cee defar. Daqaar jooju fi mu toll àgg na ci kilo 100 dërëm. Li nga xam ne nag moom daanaka moom moo gën a nekkati njobaxtalu kii bi moom ci prix yu seer yi. Boo demoon di diwlin, diwlin moom kenn mënu ko am, kilo bi àgg na déggal liitaru diwlin àgg na ci 1500 francs moom la diwlin di jar. Kon ku nekk xam na ne léegi àgg nañ te kenn ci Sénégal ku mën a xëy te toggoo lu jëm ci lu diwlin aajowoo amul. Diwlin faaw ñu am ko, ndax ñi ñuy togg ay ceeb ak ay yeneen la ñuy togg. Nga dem ba ci fi nu toll ci kilo ndawal, ndawal muy ndawal muy gu xar gu nag, ndawal fi nu toll bu dee fii àgg na daanaka kilo 5000 wala kilo ga gën gaa yomb 4000 francs lay doon. Jën, gis ngeen ne jën yi sunu géej gi daanaka xaw na noo jaay li ëpp lépp, nga xam ne jën kenn mënatu ko am. Jën yu baax fi ñu toll, kilo jën pour nga am ko daanaka di nga ñàkk lu mu néew néew di nga ñàkk 3500 wala lu ko jege. Ginaar yi nga xam ne dañ koy xont, te ginaar yi buñ ko defaree ginaar daanaka fi ñu toll ginaar ga gën a kii fi ñu toll 3500, 4000 francs lay jar. Te yooyu mooy ginaar yi ma tuddee ginaar Daaru Minam yi. Ginaar yooyu fi ñu toll 3500 lay jar ak 4000 francs lay jar. Waxuma la nag ginaar yi nga xam ne moom la ñuy wax naa xaw ma dàq jàpp la xaw ma, yooyu moom kenn mënu koo laal ndax seer gum seer. Boo demoon fi ñu toll tamit mburu fi ñu toll, ku nekk xam na ne daanaka kilo mburu moom kenn ku nekk moom mën naa xëy ndékkee ko moom. Xale yi gën a ndaw sax daanaka kilo mburu lañ ndékke wala xaaju mburu wala mburu wi leen ciy bàyyi. Mburu moomu léegi kenn xamul nu mu mel ci woyofaay ak ci ñàkk kii, ñàkk a nekk poids ba mu war a nekk ak nekk nan ko war a milaase. Ku nekk xam na ne mburu day ni laaj mboq ak yooyu muy laaj yooyu yëpp, gis ngeen seeraay bi mu seer. Fi nu toll fëriñ, ku nekk xam na ne seer bu baax a baax la def. Mburu fi nu toll ñu ngi koy jaayee benn mburu 175, bu dee xaaj bi 100 francs lay doon. Te loolu ku nekk xam na ne bis bu nekk nga bëgg koo jël di jaboot. Saabu bi ñuy fóote rek, saabu bu njëkk mi ngi daan jël ay 50 ak ay yooyu, fi ñu toll saabu boo mën a fóote 350 francs lay jar. Loolu nag lu metti la loo xam. Ordonnance yi gis ngeen ko, soo feebaree sa yaram day bëgg a daw, kenn mënta jënd ordonnance woo laal seer gu jégg na. Ndox mi ñuy utiliser mën na ko manque, ndox dafa seer a seer ba kenn xamul fan nga koy jële. Bu dee courant bi moom kenn mënu ko laal, courant li ngay lakk kenn xamul nu mu toll. Yu mel nii nag bu fekkee am réew dafa dem ba yii nga xam ne nit ki mënul xëy te aajo woowu ko, mënul gont te aajo woowu ko, yaramam moo ko laaj, yépp a ko laaj, loo xam ne ak dundim la goo xam ne mënul ñàkk. Ni ngay noyee jant bi nga xam ne yow doomu aadama ji mënoo ñàkk jant bi, ni la lii mënoo koo ñàkk, mënoo koo ñàkk. Te demunu ci santé bi, demunu ci faj mi, demunu ci njàng mi. Am njàng tamit ni mu leera ne yii mënoo ko ñàkk, ni ngay lekk, ni ngay yëge ne mënoo ñàkk ak wér-gi-yaram, waaye mënoo ñàkk xam-xam. Yonante bi sallallahu alayhi wa sallam danaa wax ne saa bu ma xëyee te dolliwu ma ci xam-xam, Yàlla bu bis bi barkeel. Te yooyu yëpp gis ngeen ne xale yi fan yi yëpp danoo garaw, daanaka mën na ne année yi yëpp année balance lay doon. Lii nag bu nu àggee ci réew mu mel nii nag, kenn mënatut daanaka. Te foo dem ci kër yi, bu dee 10 kër goo dem, daanaka 20 nit a nga fa, ñaari nit yi cay liggéey, ñoom ñoo gàddu kër ga.
Ñoo gàddu ordonnance, ñoo gàddu courant ba, ñoo gàddu lépp. Waaw, yu mel nii nag yii dafa metti ci am réew. Am réew day danoo wax ne dafa li baaxal am réew mooy yi ci ëpp nag sax moo gën a tee garaaw loo xamante ni bitim réew lan la koy wutale. Yow consommé sax liggéey, consommé ko, lekk ko, wala liggéey di bay di dunde, te réew mu nekk sunu borom wàcce na fa lu leen mën a dundal. Waaye exploité suuf si loolu amul. Boo bëggoon tey suuf soo liggéey, coow lu metti ngay am. Boo bëggee liggéey loo mën a lu mën laa jox pour nga liggéey, loolu mënoo koo am. Yu mel nii nag am réew day découragé loo nit ñi. Moo tax xale yi di jël ci gaal gi li ci ëpp ñëpp. Xam nga am réew boo demee ba am déception ci sam réew, am ñàkk yaakaar ci sam réew, bay génn bay àgg ci naa Barça wala Barsàq, loolu lu ko gën a metti amul. Nanu fexe ñu wàññi waaj yi, yenn yi mën nañ koo wàññi, mën nañoo wàññi yu bari, te boo yokkee lenn li rek yokk nga. Gis ngeen ne saaku ngooñ fi ñu toll li muy seer, kenn xamul lu muy jar. Lu mu waral mooy kii di yokk, ñu yokk essence bi tam yor oto, boo yokkee essence bi yokk yooyu, moom ca lay doxe yokk am ngooñam, ca lay doxe yokk nangam. Yooyu nag dafa metti ci réew mi, dafa metti, dafa metti ba kenn mënu la ko wax. Fi ñu toll daanaka kër gi gën a ndaw ab junni moom mooy dépassam, gi gën a ndaw, gi gën a tuuti, nga xam ne danga koy xayma ci kër gii ne moo gën a tuuti ci koñ bi, kër googu fi ñu toll ab junni mooy seen dépasse. Junni nag ci koo xamante ni yow liggéeyoo, wala bu fekkee da ngay liggéey ay 80 000 francs la lay fay, wala du àgg ci loolu. Loolu nan nga mën a amee, nan nga mën a dundale sa njaboot ci dund bu baax? Yow mi fayeeku 80 000 francs, te bu dee junni la, weer wi 150 000, loolu lan ngay mën a dundal sa njaboot? Yépp seer, lépp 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 loo wàcc jàpp ne moom nga mën a dunde ngir kenn du la xamal dara, yooyu yépp a seer. Yii nag am réew bu àggee fii nag, wax dëgg Yàlla war nan bala bu élection jotee, wote jot, bala noo jox nit ki réew mi, nan xool ba xam àttan na ko ci xam-xam, ci capacité, ci yërmande. Yooyu yépp dafa war a kii. Nga xool tey ñu lay wax ne la sunum réew am na ci ñoo xam ñu ngi denc ay milliards ci seen compte banque, am na ñoo xam ne ñu ngi ko denc ci Suisse wala ñu ngi ko denc ci ginnaaw bitim réew. Am na ñoo xamante ni bu politique bu jotee ni ñuy yàq ci xaalis, li ñuy génne ci xaalis, danga naa réew mi ndax xaalis bu toll ni am na fa. Dem naan ba fi ñu toll bu Tabaski jotee li ngay njëkk a xalaat mooy xar. Xar yi day manqué, xar yoo xam ne ma ngay jóge ay Mali ak yeneen. Te li ko waral mooy yàq gi am ak yooyu yëpp moo tax ñuy dem ba suñuy ndawal seer. Bu nu soxlaay xar feek demunu Mauritanie wala demunu Mali, yooyu yëpp duñ ko mën a am. Loolu nag mettiwaay bi jégg na dayo. Li moo doonoon tey taxaw seetlu bi. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Tanim TV, Tanim TV nekk seen chaîne YouTube bu bees ñu jagleel ko wàllum xibaar. Lépp lu ngeen yittewoo ci ay xibaar, moo xam société, politique, économie ba ci biti réew, lépp Tanim TV dina leen ko jagleel. Wàllum diine it dina am ay émission yu am solo. Daw leen gaaw ngeen abonné wu ci chaîne YouTube Tanim TV. Tanim TV, yéen rekk la fi nekkar ngir ay xibaar yu wér te wóor.